Xibaar yi ci RFM.
1h di benn waxtu jàcc ca Fadia ak ca Kaas ba nekk ca Parcelles Assainies yi, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës, gannaaw bi mu ñibbisee Sénégal, Amadou Ba nar a janoo ak taskatu xibaar yi ci semaine bi. Premier ministre bi woon nar a addu ci ëllëgam ci politique, bu ñu sukkandikoo ci kenn ci jege naalam di Pape Amadou Sarr. Muy kaddu yi Waly Diouf Bodian bokk ci Pastef, njiit lu bees bu port autonome bu Dakar, wax ne ñoom mënoo jiite réew mi ci seen tay bakkan di jàkkaarloo ak opposant yoo xam ne ñi ngi ki milliards. Laaj bi dine ndax kaddu yooyu day firndeel ay topp ci wàllum yoon jëm ci nit ñi yoroon nguur gi. Di ngeen dégg kaddu yi Waly Diouf Bodian ci xibaar yi. Ñuy xaar bu baax a baax suba ndaje conseil des ministres bi war a am ci bés boobu 15 mai. Le président Bassirou Diomaye Faye waxoon gouvernement bi ñu xool yan yoon la ñuy jaar pour wàññi njëkk yi. Waaye UNACOIS Yessal bokkoon ci liggéey yi xalaat ne transport ak taxi yi fokk ñu xoolaat ko pour njëkk yi mën a wàññeeku. Coow ci bor bi nguur gi ameel opérateur privé stockeur yi ci mbay mi, ñoom nag nee nañ 43 milliards la, du 19 milliards ni ko ministre bi waxee. Ñuy sàkku nguur gi fay leen ko ci ni mu gën a gaawee. Daañu ci xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yéen kaay. Laata ñuy jeexale gis-gis, ñuy waxtaane tey ëllëgu diggante Macky Sall ak Amadou Ba, ndax dañuy tàggoo wala dañuy wéy di ànd ci biir APR. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne si lu ñu ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Maysa Mbaye ak Ablaye Diop ñoo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar digg bëccëg yi dañ koy door ak wàllum politique. Premier ministre bi woon Amadou Ba ñibbi ci Sénégal gannaaw bi nga xamante ne ma nga woon bitim réew bi mu ñàkkee élection yi ba léegi. Moom nag daal di topp ci Bassirou Diomaye Faye ci élection yi naan amal 24 mars bi ñu génn. Léegi nag laaj bi di ne nan mooy ëllëgam? Buñ sukkandiku nag ci ku ko jege di Pape Amadou Sarr, nee na nag ci biir semaine bi moom premier ministre bi woon di Amadou Ba dina nag janook taskatu xibaar yi ngir daal di gindi askan wi ci ëllëgam. Pape Amadou Sarr jiite woon fi DER, dañ koy déglu.
Xalaat naa ni aussi du yàgg ci semaine bi dina janook taskat xibaar yi pour wax leen li nga xamante ni loolu moo nekk taxawaayam ci at yi di ñëw. Comme ni ngeen xamee ñeen ñëpp, am nañ président bu bees, Bassirou Diomaye Faye, pour 5 années yi di ñëw. Et yaakaar naa ne Amadou Ba ak score bi mu am plus de 30 % ci élection présidentielle yu weesu jox na ko statut premier opposant bu Sénégal. Et li ma koy xelal mooy mu taxaw taxawaayu opposition bu rafet bi nga xamante ne dina indi ay contradiction, dina indi ay proposition de valeur yi nga xamante ne population Sénégal yi ñu ngi koy xaar pour améliorer li ñuy wax condition de vie sénégalais yëpp. Mu des APR ak mu ñàkk des APR, pour man du loolu moo am solo. Lu gën a am solo mooy mu rassembler au delà de l'APR, parce que am na ñoo xamante ne ñu bokk APR ñu ko votel, ñeneen ñoo xamante ne bokk yeneen parti politique yu dul APR ak waa société civile ak ñoo xamante ne duñu politicien comme man mi di wax ak yow. Donc yaakaar naa ne que mu jël APR wala mu génn APR créé beneen parti, loolu ça dépend si moom. Mais le plus important fu ñu koy xaaree mooy mu rassembler toute une majorité autour de lui pour pouvoir s'opposer de façon responsable et républicaine si pouvoir bi nga xamante ne moo jël réew mi.
Mu nekkoon kàddu yi Pape Amadou Sarr jiite woon fii DER, bokk ci jegeñaale premier ministre bi woon di Amadou Ba. Wàllum politique ba léegi ak kàddu yi kenn ci kilifa yu Pastef di Waly Diouf Bodian, nekk léegi directeur général port autonome bu Dakar. Ci soirée de gala bu nda amal ca Kër Massar, ci la yëkkati kàddu ne ñoom nag duñu mën a jiite réew mi seen taayu bakken war a jàkkaarloo nag ay opposants yoo xam te ni ay milliards la ñu denc. Loolu nag jur coow. Kàddu yooyu lu mu fa bëgg a wax, dañuy teewlu kàddu yooyu kon moom Waly Diouf Bodian.
Je ne pense pas que nous allons gérer ce pays tranquillement avec des dizaines d'opposants qui sont milliardaires. Falaayam na. S'il y a des dizaines d'opposants dans un pays sous-développé qui sont milliardaires, nga bàyyi leen fa ñu toog, ñuy dox di dem di ñëw, nga yaakaar ne mën ngaa gérer dëkk bi. Li ma ciy teg nag, damay bañ Ousmane Sonko mere ma. Voilà, donc c'est vous qui l'avez dit. Moi, je veux rester un militant Discipliné, j'attends que le président de la République, Bassirou Diomaye Faye, et le Premier ministre Ousmane Sonko puissent insuffler ce que je suis en train de dire entre les lignes.
Mu nekkoon kàddu yi Waly Diouf Bodian, bokk ci Pastef, nekk léegi directeur général port autonome bu Dakar. Mu yëkkati les kàddu gannaaw soirée de gala bu ñu doon amal foofu la ca Kër Massar. Foofa ca Kër Massar ak ca Malika, 1 heure tegal na 5 minutes.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wéy ci xibaar yi, suba 15 mai ci nag la app bi nga xam te ne moom le président de la République Bassirou Diomaye Faye appaloon gouvernement bi ngir nag ñu wax ko yan yoon ñuy jaar ñi daal di wàññi njëg bi, mu daal di gën a jàppandi ci askan wi. Suba nag kon ñuy xaar dogal yi tukkee ci conseil des ministres bi ñu ci war a jiite. Li wërtu wóor moo di ne kuréelu commerçant yi ñoom boole leen woon ci waxtaan yi, ñu ci mel ni ñoom waa UNACOIS Yessal. Ñoom nag am na luñ ci xalaat jëm ci wàllum transport bi, waaye itam wàllu taxi yi, buñ ko wàññee rek li ñu nguur gi bëgg dina mën a nekk. Dañ ciy déglu président bu UNACOIS Yessal, Cheikh Cissé.
Premier ministre woote na secteur yi nga xam ne ñoo composé ñiy jaay ak a jënd ci réew mi, ñu yore wàllu njëg bi daal. Bi ñu tasee ci commission, waxtaan nañ fa ba kenn ku ci ne génn na li sa xalaat, xalaat yi nga xam pour que buñ ko laalee xëy na njëg yi wàññiku. En ce moment bañ fa jógee nag, commission yañ formé, primature lañ ko formé, ñi nga xam ne ay techniciens am lañ moom, ay techniciens wu primature, ay service am. Ñun li ñu ci concerné, ñun demoon nañ ci réunion ba mu ñu woowoon, waxtaan nañu moom. Ensuite ministre de commerce woowoon nañu Diamniadio également, laaj ñu suñuy xalaat, ñu wax ko li ñu xalaat ne buñ ko defee xëy na njëg yi dina wàññiku. Bañ fa jógee nag, comité technique bi nga xam ne ñoo ko doon def moom la ak i service am, notamment douane ak service de commerce, directeur de commerce intérieur ak waa primature. Ñoom ñooy saytu nag ñun xalaat yi ñu leen jox naka lañ koy ak accueillir ba fa ñuy tombé ci li nga xam ne mën nañ ko def ak i technicien am pour enveloppe prix yooyu.
Yéen ci xalaat yi, njëg yi à peu près ci ñaata lay wàññeeku, lu toll ci ñaata par exemple?
C'est trop technique. Xam nga bu ko defee dama leen di jiitu ci li ñuy wax ñoom, parce que ñun bu ñu tënkee benn commission boo xam ne dañ ci liggéey ba jox leen ko, ñoom ñu war koy primature pour mu jaar conseil des ministres, ainsi de suite. Kenn ci ñun amul droit publier ko sans ñoom ñu wax ko ba enveloppé ko ba pare. Mais processus bi yëpp maa ngi ci biir, samay natt nga ñu ngi ci biir, mais su ma leen waxee lañ fa tënk damay juum. Loolu moo tax mënu ma ko wax, mais incha Allah buñ ko publier ku ci ne dana gis boppam bu soobee Yàlla.
Mu nekkoon Cheikh Cissé, jiite UNACOIS Yessal, di genn ci kuréel yi ëmb commerçant yi ci réew mi. Gannaaw njënd ak njaay, ñu wax lu soxal mbay mi ak bor bi nga xam te ne nguur gi da ko yoreel ñi nga xam te ne ñooy joxe jiw yi ak engrais yi, ñoom opérateur privé yi. Nee na nag koppar yi leen nguur gi yoreel war nañ ko fay, mu ngi toll ci 43 milliards wu tekk 19 milliards yi ministre bi wax. Nee na nag jotagum ñun ci daanaka lu toll ci 10 milliards ak juróom-ñaar, ñuy xaar leneen yi te nee na yàkkamti nañ ko. Modou Fall, njiitu FONAPST, doonoon tey ganu RFM matin. Ñu déglu ay kàddoom Babacar ci micro Babacar Fall ak Mohamed Ali Mouba.
Bor yi, premier ministre waxoon na mi ngi tolloon ci 43 milliards wala 41 milliards. Démb banque bi wax na ni jot nañ banque agricole lu jëm ci 17 milliards. Xëy na yeneen banque itam am na luñ jot, parce que ministre de l'agriculture wax na ni dugal nañ 19 milliards et li ma bëgg a leeral foofu rek mooy premier ministre 40 et quelques milliards la waxoon. Kon nag nañu dugal li ci des. Bor bu bees bi tam nañu ko saytu te dugal ko, parce que day tax campagne bi mën a baax, parce que opérateurs yi nag am nañ problème financement, parce que xaalis bi bu duggee itam banque bi daf koy jël, opérateur bi du ci jot. Kon nag pour mu mën a am financement, il faut que état bi def effort fay ci bor yu bees yi.
Antu ñaata la?
Bor bu bees bi un peu moins de 100 milliards la ñuy wax, waaye nag ministère bi génnegul exactement chiffre bi total li mu nekk. Waaw, buñ ko joxee mooy tax ñu mën a am ay financement. Foofu tam am na tuuti rëq-rëq, ndax audit bi ñu wax ba pare ba ñëpp dégg ko, banque yi ñoom xaw nañ dellu ginnaaw tuuti, parce que xam nga banque it dafa am nu muy xalaate. Su déggee audit rek day daal di jàpp di xëy na moom lam leble woon pour mu jot ci dootul yomb, te fekk na sax xëy na demewul noonu. Mais ni ñu ko médiatiser noonu moo mënoon ñàkk daal, parce que liggéey dafa am lu mu laaj ak lu mu laajul. Na wax ak ay opérateur am, na wax ak acteurs yi muy liggéeyal. Presse interposée defarul dara. Campagne dafa metti. Campagne ñun ñëpp réussite lañ bëgg. Comme réussite lañ bëgg, moom la bëgg, na toog wax ak nit ñi.
Na toog wax ak nit ñi di kàddu yi Modou Fall jiite FONAPST di mbootaay gi ëmb kuréelu opérateur privé yi ci mbay mi, ñoom borom engrais yeeg intrant yi nga xam te ne nguur gi daf leen waaye fay bor bi mu leen ameel la. Wax ci leneen jëm ci jafe-jafe ndox ca arrondissement bi Fimela ca diwaanu Fatick. Askan wa nag leneen dafa doy ndaxte jafe-jafe ndox sonn na lool, tax sax ñu doon yëglu. Aminata Goudiaby.
Am ndox mu doy te sell daanaka lu mënatul nekk la ci commune yu Loul Sessène, Djilass, Diofior, Fimela ba Palmarin. Soxla bi nga xam ne moom la askan yooyu di am ci wàllu ndox, daanaka duñ ci am dara. Ismaïla Niakh moom étudiant la bu dëkk ci Djilass.
Depuis les années.
Ñàkkum ndox mi ay at a ngi ni ñu koy dund. Pour nga am ndox da ngay sonn bu bëgg a dee. Fii ni ñu koy gisee, teen yi dañoo sori te ndox mi sellul. Li ci gën a yéeme nag mooy facture yi dañu cher.
Mais aussi les factures sont tellement chères.
Ñàkkum ndox mi nga xam ni moom moo am ci arrondissement bu Fimela atu 2016 la ba léegi. Ay robinet yuy xelli par tuuti tuuti wala sax yuy tëj carrément ay fan moom lañ fay nemmeeku. Yuuxu nañu wàllu ci anam yu nekk, waaye ba fii mu ne ba situation bi ba léegi changé gul. Ndaw yi nga xam ne nag ñoom ñoo dëkk ci commune yooyu nga xam ni fa la ñàkkum ndox mi am, ne fii mu ne ñoom combat bi ñoom ñoo koy jëlal seen bopp.
Maa ngi tudd Mamadou Ba, bokk ci association des jeunes citoyens de l'axe Ndiosmone Palmarin. Dañoo feebar, suñu mamaay koo fi gis rek dafa jeex. Pour ñu jot ci ndox mi, il faut que mu dem ba ci guddi ay 3 heures du matin di roose ba 5 heures du matin. Fekkee naa ay yoon yu bari bi nga xamante ne centre de santé bu Diofior ak poste de santé yu fi nekk, ñoom dañuy jooytu ndox. Munoo wax wér-gu-yaram te waxoo ndox.
Ci commune yi nga xam ni moom la ñu lim, wàllu mbay mi ak itam tourisme bokk na ci li nga xam ni moom la askan wi di gën a def. Activité yooyu ñëpp xam ni ndox daf ci am solo loolu. Am na sax ñu wax ni am na benn hôtel bu nekk ci île bu Mar Lodj bu tëj. Ñàkkum ndox mi moom moo ko waral. Ndaw yi nag ñoom nguur gi la ñuy xaar moo indi ci saafara.
Tubaab yi dañoo daw. Hôtel mënul am taw ndox amut. Depuis lors dañuy xaar di xaar di xaar. Dañoo bëgg des solutions yoo xamante ne solution pérenne lay doon.
Am na sax ay ndaw yu dëkkee ci commune bu Tataguine yoo xam ne ñëw nañu bokk ci kuréel googu. Yenn ci seen ay village itam liñ fay nemmeeku robinet yu tëj wala ñàkkum ndox dafa bëri loolu. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby, ci mbir moomu sax jëm nga jokkoo ak ñi nga xam te ne ñoo yor forage yi ndox mi foofule ca diwaanu Fatick di waa CO, waaye mbir yi antuwul. Tali diggante Bambey, Baba Garage ak Ngaye Mexe, liggéey nag ba léegi yembul. Askan wa nag ne tàyyi nañu ci xaar bi, daanaka lépp 2 at a ngi nii liggéey yi mënu fexe ba pare. Waran sax ñu génne woon ci mbedd mi di wane seen naqar ndaxte ay jafe-jafe la ñuy am ci liggéey yooyu nga xam te ne poussière bi day jóg di leen di jural ay loraange ci wàllum wér-gu-yaram. Leeral Babacar Diouf.
Saa su oto jàllee ci tali bi, poussière bu rëy moo fiy jóg, sonal askan bi, bu dul yàq sax seen wërgu yaram. Cheikh Thioune dëkk fii ci Baba Garage.
État ba mu nekk, maanaam kenn mënu ko pratiquer, kenn mënu ci jaar, wala boog boo dee jaar di nga boo daan def une heure de temps ci yoon bi nga xam ne moom la ñuy defar bii, di ci def 3 heures de temps.
Liggéeyu tali bi jóge Bambey jëm Baba Garage jàpp Ngaye Mékhé, ñu programmé woon ko ci 18 weer, fi mu nekk nii def na 2 at ak lu tegal. Askan wi nag mer lool bay.
Que bu ñu toogee fii, le ministre Mansour Faye ñëw fi def lancement des travaux, daal de ne léegi durée bi mi ngi dem 18 mois, te boobaak léegi ñu ngi mën nañ ñu ngi ci deux fois 18 mois. Donc là y a problème. Te li ñu si gën a constaté mooy liggéey bi, avancement bi, bu fekkoon sax temps bi mu jël yëpp sax di nga gis avancement bu toll noonu, dans ce cas là y aura pas problème. Mais malheureusement plus de 2 ans ngay gis jéego yu mel ni jéegoy kàkkatar, dafay nekk lu nga xamante ni dafay jaaxal askan wi.
Askan wi de fu mu nekk nii entreprise bi lañu teg bët, ndaxte nee nañ ko bu gaawul liggéey bi dinañ gaawal mu génn seen dëkk bi.
Mais fa ñuy mujjee ak ñi nga xamante ni si ñooy liggéey, yore liggéey bi di ko liggéey, mooy ñëw seen matériel bi nga xamante ni si nii dañ ko nekk indi ko fi, ñu jëfee liggéeyee li nga xam ne moom la ñuy xaar ci ñoom, defuñu ko, ñu mepp li nga xamante ni mooy seen i bagage yóbbu. Parce que
Dëkkin bi nag boo moytuwut dina gën a métti ci diwaanu Baba Garage bi bu nawet gënee taxaw. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf, 1 heure tegal 14 minute ci VDN, Foire ak Sacré-Cœur.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Dellu si ci accident bi am démb ci booru foire bi, ñetti nit ñàkk seen bakkan. Benn minibus Tata King Long moo daal di dérapé, faat ay nit ñi nekkoon ci taxi ak kenn ku doon dox ak tànkam. Nee na nag frein moo baaxul woon mooy indi accident boobu. Wante nag seetlu bi moo di ne du ne gulet nag minibus Tata yu AFTU yi di laale ci accident. Leeral ak Salima Taxaw.
Accident démb bi am ci VDN bi, ñi nga xamante ni ñoom ñoo bokk ci société de transport AFTU bi, yëf yi metti na leen. Minibus boobu sax nag King Long yi la. Buñ sukkandikoo ci Jibi Ndiaye, bokk ci conseil d'administration bu AFTU, ni frein ya moo amoon jafe-jafe, te sax nag loolee ñu ngi ci taxaw balaay at bi di jeex ñu changé oto yooyu le.
Metti lu lool accident bi nga xam ne am na démb, bi nga xam ne benn minibus bu ñuy wax minibus King Long la. Minibus yooyu, boo seetloo tamit ngir état bi ni mu mel, minibus yoo xam ne amoon nañ ko depuis 2010, te ci suñu programme contracté nañ ay crédit ba di commencé di leen changé, te incha Allah balaa at mee jeex wala bu début 2025 di ngeen gis ne changé nañ oto yooyu yëpp. Mais am démb ba accident bi am, xam nañ ko, dañ ne défaillance frein la. Défaillance frein nag nekkul loo xam ne lu nit mën a prévoir la.
Chauffeur si yenn saa yi dañuy njëkkante ci VDN bi, ku ne di def li la saf. Expert Ibrahima Ndong wax lu ni mel ni sax nag jot na ñu defal leen formation.
Foofu ci nga xamante ni mooy foire bi nga xamante ni tout le temps man dama fay jaar, tout le temps dafa am congestion, dafa am embouteillage. Mais naka la accident mën a amee foofu? Dégg nga, oto boo xamante ni dafa daw lu war a mat 100 mètres, dégg nga, ba rey, dégg nga, lu mat trois personnes. Dégg nga, ku ne xam na ni bu loolu amee, accident bu metti boo mën di dégg, accident bu metti rek, c'est pas que vitesse ba am, vitesse am na ci, ndax y a ce qu'on appelle frein moteur. Dégg nga, frein moteur boobu dafa nekk, frein de secours dafa am ci oto yi. Mais oto boo ci gis nga xamante ni dafa jekki-jekki ñu ne da nga bës frein, fekkuloo fa dara, c'est pas que dañ ko modifier.
Bus yi nag ñu ngi ko am ci atum 2010. Jibi Ndiaye di ko ci yokk di xam ne ni ca njëlbeen du woon pour transport urbain. Loolee expert bi dëggal ko.
Ndax oto yoo xam ne la amoon nañ leen ñu jógee woon Chine, mais adapté wu woon ci transport urbain ak ci forme ak ci niñ ko defaree.
Mais oto boo ci gis nga xamante ni dafa jekki-jekki ñu ne da nga bës frein, fekkuloo fa dara, c'est parce que dañ ko modifier. Ndax loolu lépp 40 at a ngi nii, loolu depuis usine lañ ko réglé. Oto mënatul jekki-jekki nga bës rek ñàkk frein. Ci formation professionnelle conducteurs yi, ñuy respecté arrêt yi, respecté seen horaire yi, ba pare da nga ci respecté clients yi nga xamante ne ñoo fay seen xaalis ak ñi ñu seqal tali bi, parce que tali bi yow rek ah ñu ngi ko seqal dafa bari.
Accident yu metti yi nga xamante ne ñu ngi koy gis jamono yi, bu démb bi moo ci mujj. Minibus King Long ak taxi ñoo mbëkkante dal ci moto Jakarta ba ñetti nit ñàkk ci seen bakkan.
Salimata Aw wax ci coowal suuf yi nga xamante ne léegi saa su ne ñu ngi koy dégg ci réew mi, bi ci mujj am ca Xayet, nekk ca commune bu Léona ca diwaanu Louga. Foofu nag askan wa nee nañ lu toll ci 200 hectares, 200 hectares la ñu bëgg a jox benn homme d'affaires, te loolu nag duñ ko seetaan. Nafissatou Ndiaye.
Góor, jigéen, mag ak ndaw yu 12 village yu féete ci commune bu Léona, ñu mën cee lim village bi ñu duppee Rayet. Ñoom nag li ñu naqarlu mooy seen suuf si ñu jox benn waay soo xam ne dëkkul sax sa diwaan ba. Xayma bi nag mi ngi toll ci 200 hectare, te gàllankoor yi mu leen jural kenn xamul nu mu toll.
Dieynaba Guissé, maa ngi dëkk Rayet Mbaam. Ñun amuñ lu dul suñu àll bi. Ñun génnuñu de, fii mooy suñu teraanga, fii la ñuy sàmmee, du ci dunda suñu njaboot, du ci dunda suñu bopp. Ñun xamuñ su dul suñu àll bi. Léegi buñ nangoo nag suñu àll bi yépp nag, ñu bàyyiwuñu dara, presque dañ ñoo collecté bañ dugg ci biir. Buñ ko bëggee nag, ñun nan la ñuy def? Xanaa mooy rey la te deewagoo. Kere bi ñuy dagg garab yi, daf fekk toolu ñebbe yaa ngi fi tóor tóor ba mel ni jàmm ba yépp lañ dagg. Ndax lan? Bari doole.
Da ngeen mujjee di wiireeg yooyu.
Amatuñ sax fu ñu jaar instant bi, fu ñuy génne pour ñu dem amatuñ ko.
Waaye si nga xam ni moom la ñuy jut baaraam dafa daal di porter plainte juróom ci askan yooyu. Waaye ci noonu ñoom ñëpp taxaw temm ni du fi amee. Pape Ndiaye bokk ci mouvement Aar li ñu moom bu commune bu Léona.
Dama xamal leen tool bi ña ko doon xeex barki démb ñoo koy xeexaat tey ba léegi. Duñ ci arrière, duñ ci deltu ginnaaw. Lenn mën na am ñu def ñu ay néew jaar suñu kaw jéggi ñu. Bu boobaa ñu xam ne pexe amatul parce que ñu ngi ci biir pax. Beneen bi si des, 12 villages ñoo ko seex. 12 villages yooyu ñëpp ñu ngi fii taxaw. Am na su suñu ñooñ ñoo xam ne communiqué nañ leen tribunal.
Léegi ñoom ñaata personne lañu porté fii plainte?
Cinq yëpp pare nañ pour topp seen ginnaaw. Fii àllarba boo ñëwee wala nga ñëw tribunal, da ngay gis oto yi taxaw buntu tribunal. Buñ mënee nañ jàpp ñëpp dugal ci kaso bi. Bu boobaa boo yi ndaw yi fi des sax daan jéem a xeex tool bi. Pare nañ ci fànn yëpp nag.
Mbir mi nag mi ngi wéy di gën a jur njàqare ci askan yooyu nga xam ni ñoo féete ci village yi di Rayet, Koñ-Koñ, Dabaye ak yeneen. Ci kaw loolu ñu ngi sàkku ngir kilifay dëkk bi àddu si ni mu gën a gaawee laata muy gën di jéggi dayoo. Nafissatou Ndiaye, Rayet, rajo Futurs Médias.
Nafissatou Ndiaye. Bu ñu jógee Rayet dellu si fi ci Ndakaaru, wax ci njiit lu bees bu gendarmerie nationale. Tey nag la doon jël lenge yi. Moom nag général François Faye ne nag bokk na ci li ko gën a yitteel wàllum kaaraange ci tali bi ak yeneen. Dañuy déglu ay kàddoom, moom njiit lu bees bu gendarmerie nationale, général Martin Faye, ci micro Boubacar Dieng.
La fonction commandement, coordination, conduite
Ñeenti fonction opérationnelle yi nga xam ni nag ñu ngi koy bëgg a wax, mu di commandement, coordination, conduite, veille, alerte, prévention, surveillance, investigation ak protection, intervention. Bu si nekk nag am na njëriñ boo xam ni mu ngi koy indi si réew mi, rawatina li nga xam ni nag moo di sécurité publique ak mission bi nga xam ni nguurug Sénégal mu ngi koy xaar si ñun, ñu war ko jox, war ko jox itam ñi nga xam ne ñoo di askan wi. Lii yëpp nag mën nañ ko woowee sécurité de proximité. Tax na itam ay brigades yu ees dinañ ko daal di taxawal, mooy escadron mobile, escadron surveillance ak intervention, ak li nga xam tamit moo di ay brigade cynophile ñuy jàppale waa brigade territoriale ak waa recherche. Gendarmerie nationale itam si fan yi ñu jëm dina jël ay mesures yu am solo lool jëm si wàllum sécurité routière bi. Nañ si am ay unité spécialisées yoo xam ni na leen yóbbu fépp si réew mi, si gox-goxaan yi, ngir lépp loo xam ne nag ajoog nag dem beeg dikk bi ñu mën see gën a indi kaaraange. Te loolu nag buñ koy def, tolérance zéro lañ si daal di appliquer, amul baale. Dem beeg dikk bi itam fi nga xam ni moo di Ndakaaru Njaay doon na loo xam ni am na jafe-jafe yu bari, te ñun itam nekk na lu ñu soxal lool. Lii moo tax fas naa yéene xaar suma tànk tubéy yi ngir dem beeg dikk bi fii si Ndakaaru Njaay doon loo xam ni dafa yomb si askan wi yépp.
Par le renforcement des moyens d'action des unités d'appui à la circulation routière.
Nekkoon njiit lu bees bu gendarmerie nationale, général Martin Faye. Boubacar Dieng doon tekki ay kàddoom. Xew-xew bi amee woon tey kan ca caserne Samba Diéry Diallo ci njiitalu ministre des forces armées di Birame Diop. Daaneel ak ngan gu président assemblée nationale bu Cap Vert di amal fii ci Sénégal, moom Antonio Tavares Correia, ñu koy xaar ci Ndakaaru suba. Ci ngan googu sax war na gisee ak président Bassirou Diomaye Faye, naka noonu tam naataangoom bu Sénégal, président assemblée nationale di Amadou Mame Diop.
RFM bitim réew.
Yegg si ci xibaaru bitim réew, ànd ceeg Mohamed Ali Mouba. Docteur, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam, Alaaji Ndiogu, nuyu ñëpp.
Dañ koy tàmbaleeg réewum Soudan ak guerre ba fa am, njaaxle gu secrétaire général bu ONU Antonio Guterres di woo ñëpp ñu wér ngànnaay.
Moom nag kii di Antonio Guterres jaaxle na lool ndaxte combat yi tar na foofu ci Darfour. Nee na nag luy tukkee ci front bi métti na lool, am na ay nit ñu bëri ñoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan, ay victimes yu bëri, naka noonu itam jot nañ yàq lu bëri ci ville boobule. Am na ay déplacés yoo xamante ni amuñu lu ñuy lekk itam.
Wax ci leneen di Union européenne, ñoom nag ñu bëgg la taral daan yi nga xam te ne dinañ koy teg nit ñi nga xam te ne dañuy bëgg a dem foofu ci anam yu jaaduwul, tegul ci yoon.
Waaw nag, Union européenne jot na joxe feu vert ngir ñu adopté ay réformes yu bëri yoo xamante ni day méttil daanaka immigration bi. Ministre européen yoo xamante ni ñu ngi ci Union européenne, ñoom jot nañ def réunion ci Bruxelles, adopté ay législation modifié kon loi bi, loi yu bëri. Su ko defee képp koo xamante ni daanaka da ngay mën émigré foofu la, boo jaarul ci yoon doo daanaka dugg. Ñu déglu ci Soda Thiam.
Mu di nag ab réforme boo xamante ni dafay gën a ñoŋal contrôle immigration bi foofee ca Europe, ba nga xamante ni am na ci yenn ci ay parti sax yoo xamante ni dañoo bëgg ñu gën a dëgëral seen loxo ci jamono ji nga xamante ni nag benn weer moom moo daal di des ñu daal di dem ci élection européenne yi nga xamante ni sondage yi la muy wane moom moo di parti anti immigration bi dafay gën a yokku. Négociation yooyu nga xamante ni nag Union européenne daal dina koy adopté, gis nañ ni Hongrie ak Pologne ñoom dañoo voté contre texte yi nga xamante ni moom la ñu daal di adopté. Autriche ak Slovaquie nag ñoom yenn ci texte yi rek la ñu daal di voté wul. Réforme boobee nag fay daal di tekk ab procédure boo xamante ni dañuy segg ñi nga xam ne ñoom ñoo di migrants yi ca frontière Union européenne yi, mën a xam fan lañ jógee, waaye itam mën a ràññee ñi nga xamante ni ñoom ñoo ëpp chance am asile ak ñi nga xamante ni nag ñoom dañ leen a war a delloowaat ci seen dëkk yi nga xamante ni fa nañ jógee. Ba tey ci réforme boobee gis na nit ab benn mécanisme de solidarité boo xamante ni ci diggante 27 dëkk lay doon, lu jëm ci wàllum prise en charge demandeur d'asile yooyu. Le règle yi nga xamante ni nag moom mooy daw jamono ji te nga xam ni dañoo jàpp ni dëkk bi nga xamante ni moom moo njëkk a dalal migrant bi moom moo war a nekk responsable ci demander ko asile boobu day woy ba léegi, waaye am na ci tuuti ay coppite. Waaye nag ngir dimbali dëkk yi nga xamante ni ñoom immigré yi dañ fay daal di bëri, ku ci mel ni Italie, Grèce wala sax Espagne, am na benn système de solidarité obligatoire boo xamante ni dañ ko fay amal. Yeneen dëkk yi nga xamante ni nag ñoom dañuy dalal itam yenn ci ay demandeurs d'asile, daañu joxe ab contribution ci wàllum koppar wala sax matériel dëkk yi nga xamante ni immigration ba dafa daal di bëri loolu.
Soda Thiam mun dañuy dem ba Ukraine, wax ca guerre ba foofu tam ak congu goo xamante ne am na ca dëkk bi di Kharkov, tax ba président d'Ukraine jaaxle jamono ji.
Fu mu toll nii kon ukrainien yi dañoo kon nekk ci guddi ju bët setugul, ndaxte Russie dañ leen débordé. Am na sa ville boo xamante ni bi ñuy woowee Kharkiv, daanaka bu ñu góorgóorlu dinañ ko perte. Ci temps boobu nag, kii di njiitu diplomatie américaine Antonio Blinken, mu américain la moom, kon yegsi na ci tey ji ci talaata ji fële ci Kiev ci Ukraine, ngir daanaka ne leen dañuy continuer di jàppale kon Ukraine, dem leen kon defal. Ñu ngi xaarandi kon kii di Antony Blinken su wàllu woowule mu jàppale leen ci wàllu armement. États-Unis kon mën na leen jàppale ci wàllu armement, loolu la kii di Antony Blinken wax. Lii nag nekk, Alaaji Njogu, ñeenteel visite boo xamante ni Antony Blinken mi ngi koy def ci région bi gannaaw bi ñu Russie songe kon Ukraine ci février 2022. Ñu jeexal ak visite bi di président russe di amal fële ci Chine, Vladimir Poutine. Visite boobu nag ñu ngi koy prévoir ci semaine bi. Kii di Xi Jinping, président Chine bi, moo ko invité. Mu nekk ñaareel visite boo xamante ni Vladimir Poutine mi ngi koy amal fële ci Chine.
Jaajëf docteur.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi lay fay, As Ndiogou.
Football lañ koy tàmbalee ak lu soxal Stade de Mbour, ki fa newoon président di Saliou Samb bëgg a dellusi.
Nee na loola faw mu am, ndax équipe bi yitte woon na mu dellusiwaat, te itam moom Mbour képp moo ko ñor. Ma nga waxee lu mel démb ci ba waa Mbour yi dana jënteeg waa Jaraaf, ñu door leen 2 bal ci dara, te la ko supporter yi doon woyal Saliou namm nañu la mu ñu nammeel googu nag, ni ñu ko gaa yi yëgee noonu moom itam la ko yëgee, Saliou Samb.
Dama ñëwoon nekk à côté suñu président, mooy président Aswad, qui est en train de faire de l'excellent travail. Loolu moo am importance. Équipe bi dafa nekk ci ay situation yu difficile. Dama jëloon décision ne dama bàyyi équipe bi, et puis y a eu des gens responsables ñoo taxawoon te équipe bi ba équipe bi actuellement suuxul. Boobu ma toogee, su nekkoon ñëpp ne dañoo toog, équipe bi du agsi fii. Mais ce sont des gens responsables, ñu bàyyi seen lépp, seen alal, seen temps, def ko ba équipe agsi ba fii. Quand l'équipe nag Mbour est en jeu, je me dois d'être à leur côté. Ma loolu taxoon tey ma ñëw ànd ak sama président ki ne qui est mon grand frère, ànd ak son équipe yi nga xam ne ñu ngi def liggéey bu rafet. Ñu di jéem a fexe naka la ñuy fexe ba équipe bi génn si situation bi difficile bi, ba xam ne déwén ñu mën a commencer doon beneen taxawaay boo xam ne mooy taxawaayu Stade de Mbour. Mais man mosuma sori équipe bi, mosuma sori équipe bi, te du ma mos a sori équipe bi, incha Allah. Dégg naa xale yi nag li ñuy wax, je dama di rek nañ ci wax ak nañ ci wax ak ku ñu ci war a waxal. Et incha Allah man musuma, kenn musuma gis Mbour soxla ma dellu ginnaaw, parce que man sama àdduna yëpp mooy Mbour, sama àdduna mooy jeunesse Mbour. Donc su nekkee jeunesse Mbour dafa soxla, incha Allah dinaa ñëw taxaw def ce qu'il faut faire pour que liggéey bi egg, incha Allah.
Mu nekkoon Saliou Samb Diagne. Dañuy wéy wax ci wàllum football ba léegi ak équipe nationale jigéen ñi Sénégal yi. Ñoom nag ñu war a daje ak ñi nga xam te ne ñoo yor raaya bi ci Afrique.
Nu ni jongante yooyu jongante xarito la, 30 fan ci weer wi ak 4 fan ci weeru juin lañu ko jàpp, diggante Sénégal ak Afrique du Sud. Soda Thiam jot naa càmbar ndaje yooyu.
Comme niñ ko nemmeekoo ci sélection A ñeel góor ñi nga xamante ni ñi ngi commencé tàmm jouer ak dëkku football yu mag yi ci ay match xarito. Ci yoon woowee nag la sélection féminine bi daal di nekk. Ndawuk sélectionneur Mame Moussa Cissé bi nag daañu amal ñaari jongante xarito seen digganteek sud africaine yi nga xamante ni ñoom ñoo di champion d'Afrique. Ci noonee nag, présidente bi nga xamante ni moom mooy yor football jigéen ñi ci Fédération sénégalaise de football di Seyni Ndir Seck di ko rafetlu.
Fi ñu toll, xamaguñu ban date la ñuy football CAN bi, waaye day baax ñuy jouer ay matchs amicaux, non seulement pour de natt suñu équipe, mais aussi di jouer ak équipe yu mag yi pour gën a mën a xam suñu doole fan la toll, lan lañ manqué pour ñu gën mën ko dem uti ji.
Moom mi ñu dénk football ñeel jigéen ñi ci Sénégal yokku ci ne ñaari jongante yooyu le seen digganteek Afrique du Sud lu baax la ci équipe nationale bu Sénégal.
Am naa yaakaar ne match yooyu lu baax la pour suñu équipe, ndaxte tey jii ñun nu ñu ñaan Yàlla egg fi Afrique du Sud.
Di yegg te pour nga egg foofu, il faut que nga nangu jouer ak équipe yu mel ni kon ñoom pour nga mën a natt sa bopp.
Bu ñu sukkandikoo ci moom mi ñu tàllal suñu micro ba léegi, Sénégal bëgg na àgg fu sori ci kan gi du ñëw. Loolu nag moom moo tax daañu gisaat ay yeneen jongante xaritoo yu équipe nationale ñeel jigéen ñi bu Sénégal.
Suñu mbébét fédération mooy vraiment taxawu football féminin bi ci anam yépp. Donc bëgg nañ date FIFA yu am, ñu def suñu kéemtalaay kantam ba mën a décrocher affiche yu mel nii pour que suñu équipe bi di mën a tàggat, parce que dañ ko soxla.
Ñaari jongante yi nag day rek daal di jëm ci wàccaay gi ngir gën a yokk ay chance su Sénégal ci échéance yi di ñëw.
Kon ñu xaar kon fuy mujjee ak date FIFA yooyu nga xamante ni ñu ngi koy waajal.
Date FIFA lu am solo
la. Am la solo kay. Waaw, dañuy wax ci wàllu football ba léegi ca bitim réew, Angleterre ak championnat ba, Manchester City bi nga xamante ne dafa bëggal ci championnat bi di daje ak Tottenham.
Faw mu dóor ko ngir daal di dégg daal yi, te jongante boobu nag jongante bu nar a métti lay doon, ndax bu ñu daal di gagné rek daanaka mën ñu wax ni nekk nañu champion ci Angleterre mu nekkaat tegale. Waaye joueur Tottenham bi ñoom nee nañ dañu seen kéem kattan ba daal mu nekk jongante boo xam ni dara du ci nekk njuuj njaaj. Waaye supporters yi Tottenham yi ñeneen ñi li ñu bëgg mooy ñu dóor leen seen terrain, comme ça City nekk champion. Lu waral nag bëgg-bëgg boobu mooy ñoom dañuy wujjeeg waa Arsenal wujje bu tar, te xam nañ ni bu fekkee ne ñoom dañoo dóor City, loolu mën naa tax ba yëf yi gën a yéex. Waaye li ñu bëgg daal mooy mu sotti tey tey tey, comme ça City nekk champion, woy wi daal di féete boor. Ci wàllu footballu Sénégal africain yi, Nigéria changé nañu entraîneur léegi. Seen doomu réew di ancien international di George Finidi lañu jox mu jiite équipe nationale ba. Ñu daal di teg ci ginnaawam Daniel Amokachi. Ñu daal di nag def trio yoo xam ñoom ñeent, ñoom ñett ñëpp ay doomi Nigéria lañu, ngir ñu daal di liggéey ba équipe Nigéria bi mën a dellusiwaat ci kanamu Afrique, ndax Nigéria itam équipe bu mag la ci continent bi, waaye gëj naa dégg daal.
Ñu yor équipe yi nekk ñoo xamante ñu ràññeele woon ci football, macha Allah, foofa ca Nigéria.
Finidi moom mu ngi nekkoon ba Ajax. Daniel Amokachi moom toj na ko toj ñu fàttali ko Coupe d'Afrique bi 2002 ba ca Mali. Moom ak ñoom Rachidi Yekini ak génération yooyu.
Macha Allah.
Ñooñu xale yi mën football lañu. Nigéria moom équipe bu mag la.
Macha Allah.
Waaw, yaa ngi fàttaliku Julius Aghahowa. Yaa ngay fàttaliku. Waaw kay, kooku moo ñu reyoon ca Coupe d'Afrique ba.
Ak Yekini.
Waaw kay.
Rachidi Yekini. Nigéria nag am nag équipe bu baax ne ñoom.
Waaw kay.
Macha Allah, Diagne.
Aywa.
Direction de la santé mère enfant ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Monsieur le ministre, del wax dëgg. Daanaka foofee rek la waa L'Observateur yeggut ak docteur Mabouba Diagne mi xëy doon weddi démb li L'Observateur xëyoon bind ci boor bi état bu Sénégal war la ak opérateur semence yi ci réew mi. Ubbil yéenekaay bi. Li mu njëkkee moom L'Observateur mooy yamale ministre agriculture docteur Mabouba Diagne ci li mu ne la une de L'Observateur ne m'a pas plu, maanaam li L'Observateur bind neexuma. Li ko waa L'Observateur xamal moom ministre de l'agriculture bi Mabouba Diagne mooy liggéeyu L'Observateur mooy joxe ay xibaar yu wér te wóor te war, waaye nekk ñu fi di xool lu neex ma Samba ak lu naqari ma Demba. Ministre de l'agriculture bi muy weddi démb li L'Observateur bindoon dane décaissé nañu xaalis bi. Journal bi di ko fàttali ne ñoom waxuñu benn yoon décaissement, paiement la ñu wax, te loolee le premier ministre Ousmane Sonko waxoon, mu di bor bi état bu Sénégal war la opérateur semence yi ci 2021, 2022 ak 2023, dinañ leen fay seen bor bi ci diggante 6 fan ci weeru mai jàpp 10 fan ci weeru mai. Te ñoom waa L'Observateur bi ñuy bind li ñu bind démb, amul kenn ci opérateur semence yi koo xam ne xaalis bi la état bi amel dugg na ci sab compte. Yéenekaay bi nañu bi coow li jibee ca la ñu def seeni pexe ci diggante ministère des finances ak trésor public, ba ci ngoon gi ca la ñu tàmbalee def virement yu njëkk yi. Leneen li journal L'Observateur gis ci waxi Mabouba Diagne moo di moom ministre de l'agriculture li mu ne bor bi état bi warloo ak opérateur semence yi mi ngi toll ci 40 milliards. Loolee journal bi nee nañu dafay gën a firndeel ne moom ministre bi li mu wax xamu ci dara, ndax bi exercice 2023 bi di jeex, bor bi état bi ameeloon opérateur semencier yi, bu ñu ko xaymaa lépp lépp, mi ngi tolloon ci 130 milliards. Décembre ñu dugaloon ci 15 milliards, janvier ñu dugaloon ci 15 milliards, mars gi weesu ñu dugalaatoon ci 3 milliards ak lu teg. Loolee lépp boo ko calculé mooy ko ci 130 milliards yi, dafay des 97 milliards ak lu teg. Somme boobee, L'Observateur nee nañu mooy bor bi état bi warloo ak opérateur semencier yi. Ñeneen ñi état bi ameel bor ba mu tooyal seeni laaf, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne ñooy ñi ci secteur privé bi. État bi warloo na ak BTP, mu di ñi yëngu ci wàllu bâtiment travaux publics, bor bu ëpp 300 milliards. Moo waral entreprise BTP yi nekk ci réew mi, ñu bari ci ñoom seen dara doxatul. Am na sax ñu tàmbalee wàññi seeni liggéeykat, di leen dàq, supprimer heure supplémentaire yi, te it heure bu ñu yeewoo banque yi ngi leen di sikki, mu teg leen pression bu dul jeex. Suba ci àllarba ji, 15 ci weeru mai, Walf Quotidien gis na ne bés bu rëy lay doon ci président de la République Bassirou Diomaye Faye, ndax ci la ñuy séentu pexe yi muy teg ngir wàññil askan wi njëgu dund gu seer gi. Loolee mu bëgg ba diggee woon ko moom président Diomaye, témoigné mi ngi laaj ndax dana ko mën a def. Naruta yomb ci Moom nag ne journal Tribune xëy na dañu xibaar ne lakkati mburu yi ci réew mi di boulanger yi ci yokku njëgu mburu mi ci la ñu jëm. Li tax nee nañu mooy njëgu courant woyofal bi dafa yokk. Amadou Gaye di kenn ci boulanger yi ci réew mi di ko dëggal ci xët mu njëkk journal bi. Mi ngi xam le ne borom pour bu daan consommé 20 000 francs di 4000, léegi double ba ngay consommé. Waa Cour des comptes gis nañu lu doy waar ca mairie bu Sam Notaire. Libération moo ko bind. Cour des comptes nee nañu ci diggante 2015 ba 2017, agent yiy liggéeyee ca mairie ba, bu weer masaana dee ba ñu fay leen seenub salaire, agent bu ca nekk day am looy comp ca salaire ba versé ko maire ba. Chef division pêche artisanale di Ibrahima Lo mi waa Cour des comptes épinglé woon ci seen rapport ba xëy na di indi ay leeral ci journal Bës Bi Le Jour. Nee na Yàlla baax ne kon tey heure bi ab silmaxa la naroon a doon. Def na ñaari opération yoo xam ne ñàkk na ci lu mat 17 million, te lépp lépp moo ko fayal boppam, donte sax amoon na prise en charge médicale waaye xaaru ko woon. Dolli na ci di wax ne mission ba fa demoon doon audité mayuñu ko droit de réponse am. Dossier médical bi mu joxe woon it daanaka jariñu lu bari. Ñu bari bëgg nañoo xam avion bu Transair bi tàkkoon keroog ci aéroport international Blaise Diagne lan moo ko sooke dëgg-dëgg. Source am na yu yéeme yu mu ca xam ba xëy di ñu ko baaxe. Journal bi mi ngi ñuy wax it ne bari na ay laaj yu sampe ci durée permis d'exploitation aérienne bu Transair bi, ndax warutoon a weesu 3 weer. Ginnaaw ay weer yu mu def ca port autonome bu Ndakaar, Mountaga Sy jébbal na lenge yi démb Waly Diouf Bodiang ma ko fa war a wut. Lii Quotidien ak Direct News xëye passation de service ga. Bateau bu teer fa mu war a teer di navire à bon port. Lii Quotidien bind na ne mooy li Mountaga Sy bàyyil ka ko war a wut ca bopp porum Ndakaaru. Nee na ko démb fexe nañu ba jeexal 2023 gi ak valeur ajoutée gu ëpp 53 milliards. Recette yi douane di am, xamal ne 90 % yi ñoo ngi wékkee ci say wagg. Moussa Sy, PCA bu porum Ndakaaru, ay kàddu yu seede yi mu def jëmee ci Mountaga Sy ñoo ngi ci xët mu njëkk yéenekaay bi. Mu di dëgg la, yàggoo ci bopp porum Dakar, waaye bu la neexee siggil ba teen, ndax def nga fi ay performance yu jéggi dayo. Li jéggi dayo dëgg mooy accident bu métti bi am démb ca boori CICES. Journal Point Actu mi ngi ñuy wax ne ñaari doomi aadama ñoo ci ñàkk seen bakkan. Tribune na ko ëpp na ko, ñi faatu ci accident bi toll nañu ci ñetti doomi aadama. Enquête dina kay nañu ab minibus Tata bu ay frein yàqu moo jur musiba ma. Ñu tegaat lépp ci suuf jëlaat L'Observateur. Gëstu bi mu xëyee tey ji mi ngi ko jëmee ci jigéen ñuy takkal ay wujju, seeni jëkkër war a dem ay ji seen guddi gu njëkk. Ñoom jigéen ñooñee nan la ñuy dundee boobile situation? Témoignage bi ci njëkk moom li mu wax waa L'Observateur mooy bi jëkkëram waree dem nuit de noces ak ab ñaareelam, li mu def mooy tëj jëkkër ji ci néeg bi ba noppi confisqué caabi otom ngir bañ mu dem. Ñu dem ci beneen témoignage bu yox ci L'Observateur ne moom kuur la jël dem songi wujju wi, te bu duloon ab xaritam kon da koy rey. Témoignage bi gën a yéeme nag mooy bu femme bi wax ci biir L'Observateur ne moom bi ko jëkkëram takkalee wujj ba war a dem aaye ji fa, li mu def mooy dem wuti ab sëriñam fay ko ngir mu takkal ko xale jëkkër ji ba mu tële.
Direction de la santé mère enfant ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, dañuy yegg si léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee jëm ci diggante Macky Sall ak Amadou Ba, nga xamante ni seen ëllëg ci wàllum politique, jëflante bi seen diggante ñoom ñaar. Ngir waxtaanee nu mel nag, daañu ci ànd ak professeur Moussa Diaw, di jàngalekat ci wàllum science politique, nekk ci université Gaston Berger bu Ndar. Professeur, ñu ngi lay nuyu. Daañu tam ci waxtaan yi ak docteur Malaw Kanté, di jàngalekat waaye fii ci Ndakaaru, université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Docteur Kanté, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Jërëjëf. Damay tàmbaleeg professeur Moussa Diaw. Professeur Amadou Ba ñibbisi na gannaaw bi mu nekkee woon bitim réew. Ay jigéen naanam ne ci semaine bi sax dina amal conférence de presse ngir daal di wax ëllëgam ci wàllum politique. Yow, ëllëgam mooy lan pour yow? Des biir APR wala génn biir APR?
En tout cas, exercice bi muy def di def conférence de presse du jafe ci moom, parce que problème dafa am ay problème yu bare yi nga xam ne moom la jànkoontool ci biir APR, parce que non seulement responsable APR bi mu di Macky Sall, seen relation ñoom ñaar taxul. Ensuite ci période élection bi, gis nañu ni kàngaam yu bari nekk ci biir APR soutenir nuñ ko, donc dafa am problème légitimité ci biir parti. Donc loolu pour mu régler ko, ah di dégg d'après les observateurs, ah dafa am ay divergences profondes yu am ci ñoom ñaari kilifa yooyu. Loolu pour mu régler ko dafay jafe. Ensuite beneen aspect bi mooy position ci espace politique bi ci biir APR du yomb, parce que d'ailleurs APR kenn restructuré wu ko, du parti ba nga xam ni duñ ko organiser ba nga xam ni laa ñu xam numéro 1, numéro 2, numéro 3 et cetera. Parti bi dafay identifié wu rek ci fondateur mooy président Macky Sall. Loolu nag day jafe. Day parti yëpp noonu la ñu mel, ah muy PDS muy ñeneen yi, ku créé parti am rek moom mooy diriger, su fa nekkul du bàyyi kenn nekk ci bay léegi.
Léegi pour yow, lan moo gën ci moom? Mu des biir APR wala mu génn dem créer parti boppam, doxal boppam?
Lu gën ci moom mu jël destin en main, c'est-à-dire que ni mu xalaat avenir. Su fekkee politique la bëgg a def, mu créer parti am comme ñu ko ñëppay defee. Xaritam yi ànd ak moom, dana am certainement ay partisans yu nekk ci APR, puisque APR mënul dund te Macky Sall nekku fi. Su fekkee distance que mënul, Macky Sall du mën a diriger APR à distance. Daf koy def au début rek. Gis nañu ne Karim Wade ak PDS mu mel. Distance mënuloo fa diriger, il faut nga nekk en permanence ci biir parti bi. Te aussi beneen aspect, il faut nga am ay ressources yu la permettre nga diriger parti wala nga alimenter parti, parce que dafa soxla ay ressources humaines ak ressources matérielles aussi, financières plutôt. Il faut nga am ko. Loolu nag ba yaakaar ni dafay jafe pour moom ak Macky Sall ñu bokk ci biir APR, ku ci nekk di xëccoo numéro un bi, dafay jafe. Lu gën ci moom daal mooy mu créer parti am, jox ko personnalité, daal di xalaat nan la mën a positionné ci espace politique, def ay offre politique, daal di seet nan la mën a diriger moom, jox boppam benn orientation bu nga xam ni dana ko permettre mu mën di mobiliser autour ay questions yu nga xam ni moom moo def priorité ci espace politique.
Ah, professeur, ñu ñëwaat ak yow wéyal waxtaan wi. Laata dañuy ànd ak Malaw Kanté. Monsieur Kanté, ndaxte yow xar gis-gis bu ni mel nga ci am ci ne li gën ci Amadou Ba jamono ji mooy mu demal boppam, génn APR.
Waaw, je pense que loolu mooy solution bi gën pour moom, ndax boo bàyyi xel sax ci période avant campagne beeg ak campagne électorale bi, lu mel ni jotoon nañ ko wax. Xamoon nañu y avait un vrai problème entre les deux, diggante Amadou Ba ak Macky Sall, ne seen diggante doon diggante bu neex. Luñ ci mënoon jàngat ci lu waral même candidature bi sax, boo xoolee problème yi mu amoon effectivement dafa bare woon ci, voilà, ci fànn yoo, voilà, ci fànn yu bëre. Bi ci njëkk mooy wàllu unanimité, nga xamante ni ñëpp dégguloo, tout le monde n'était pas d'accord avec lui. Donc du ñi nekkoon ci parti bi yëpp dañu d'accord ak moom. Gis nañu sax bi ko président tànnee, ñu bëri dañoo mujj fippu. Ñii demal seen bopp, ñii gedd, ñii commencé sax di génni tamit di ko attaqué. Alors li si gënoon doy waar mooy ñi jege woon président Macky Sall à l'époque ñoo doon génni, donc di xas Amadou Ba, di ko ŋaññe, di ko critiquer, te président waxu leen woon dara. Mu mel ni kon diggante la boo xamante ni président tànnoon na ko rek, mais daanaka tànn la boo xamante ni tànn ñàkk pexe la, waaye dem na ba si biir aussi mu rëccu ko.
Léegi ñoom ñaar, entre Macky Sall ak Amadou Ba, kan moo nekk jamono ji njiitu opposition bi pour yow, ci sa gis-gis, Macky Sall la wala Amadou Ba la?
Waaw, question bu doy waar la. Du question boo xamante ni mën nañu ko répondre nii rek du tic au tac, parce que njiitu opposition fi Sénégal dafa doon loo xamante ni lu xaw du neex désigner, parce que d'abord officiellement amul benn acte boo xamante ni posé nañ ko pour mën a distinguer kan mooy chef de l'opposition. Beneen bi stop aussi mooy carte électorale bi tamit ni mu bindoo. Boo xoolee élection yu mujj, dëgg la, Amadou Ba am na environ 35 %. Mais est-ce que moom.
N'est-ce pas que c'est le candidat sorti deuxième d'une élection présidentielle qui est le chef de l'opposition, wala demeewul ni?
Normalement c'est ce qu'on devrait dire. Mais demewul noonu. Ñëpp xam nañ contexte bi élection yi amee. Am na yeneen daanaan yoo xamante ni jotuñu am sax ay 5 %, te pourtant ñëpp xam nañu am nañu aussi yenn doole yi, am nañu aussi benn taxawaay ak doole effectivement ci biir réew mi. Donc élection bi dafay ndaw lool pour nga mën a wax rek que ni kii mooy deuxième parce que am na 35 %. Beneen bi stop aussi mooy Sénégal duñuy faral di def lu ñuy wax le sondage politique. Boo demee ci réew yu mag yi, dañuy def sondage, ñu xam kan moo ëpp doole wala kan moo ëpp popularité ci biir askan bi. Sénégal nag, depuis 1986, sondage politique yi amu fi. Donc mënuñu basé wu ci élection yu mujj rek pour wax que ni kii mooy deuxième wala kii moo ci topp. Li mën a li li ce qui est clair mooy am na parti yoo xamante ni gis nañ leen, am nañu une forte présence médiatique, mooy maanaam ñu ngi ci terrain média yi, ñu ngi wax, am nañu, ñu ngi yëngutu également, am nañu organisation politique boo xamante ni ñu ngi def ay activités, ñu ngi yëngatu, ñu ngi dem ci biir nit ñi. Mais ba tey loolu doyul politiquement pour nga wax mooy deuxième wala mooy chef de l'opposition. Li wër bu wër mooy diggante Amadou Ba ak Macky Sall fu mu ne ni neexoo wuñu, te man gëm naa ni li ñuy wax comeback, Macky Sall mën na ko def, maanaam dellu si waat, ndax fu mu ne ni il est jeune, am na expérience, mais également am na popularité bu doy. Ndax ba léegi am na ñoo xamante ni bëgg nañ ko, te man dama naan sax bu Amadou Ba gañewul, dafa fekk ni moom taxawu ci, amul taxawaay boo xamante ni waroon na ko ci am ci campagne bi mujj. Donc koo xamante ni la mën nañ ko bàyyi xel, te am na aussi lu ñuy wax réseau, maanaam ci wàllu ci biir Afrique, ci bitim réew. Donc mën na ñëwaat Parce que lu mel nii xew na ci réew yu bëri. Boo demee réew yu mel ne Brésil, ku ñuy wax Lula, moom it lu mel nii pratiquement moo fa xewoon, parce que demoon na ba ñàkkoon nguur gi. Tamit mu dellu si waat jël nguur gi. Donc mën nañu séntu lu mel noonu ci président Macky Sall. Lu ci nekk rek mooy fu mu ne ni wax ji dafa teel, ndax Amadou Ba waxagul lu leer, président Macky Sall aussi waxagul lu leer, donc mënuñu ci xuus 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 trop. Xëy na du ñàkk rek ci jëmmi jamono kenn ku nekk ci ñoom.
Sauf que président Macky Sall moom mi ngi posé ay acte di waxtaan ak ay responsable parti am, di leen wax ñu mooy jiite parti bi ba léegi et que ñu ngi remobiliser taxaw. Loolu moom def na ko président Macky Sall lu jëm ci moom.
Effectivement.
Léegi daañu ñëwaat ak yow. Laata la dañuy ànd ak professeur Moussa Diaw. Professeur Moussa Diaw, par rapport à li ma la wax sànq ne bu ñu dàq dellusiwaat ak président Macky Sall ci grand jury bi passé rek, Moustapha Diakhaté mi ngi wax ne lu mën a nekk la président Macky Sall nekk tête de liste waa APR, waa Benno ci élection législative yi, et que loolu doon na boo xam te ne lu mën a nekk la, maanaam li ñuy bàyyi xel la jëm ci wàllum dellusiwaat ak Macky Sall.
Waaw, kooku volonté la, mu ngi dépendre ci moom, mais nag loolu du simple pour moom, parce que suñu xoolee passif am, nu mu passif am politique am, ah, loolu daf koy rattraper. Faut pas que mu perdre que de vue, parce que lu nekk xaj na fi, parce que am na ay responsabilités ci gouvernance politique, gouvernance financière. Gis nañu biir rapport yi lu ñu génne ki yooyu. Kooku bu mu ko perdre de vue, parce que yëpp ci politique la bokk, yëpp mën ko utiliser politiquement pour mu bañ dellu si. Yaakaar naa passif am dana ko tax mu xalaat am retour am. Du léegi de, mën na dellu si, mais du léegi. Entre temps peut-être day essayer gouverner à distance, mais gouverner à distance dafa am aussi ay limites. Parce que gis nañu PDS ni ñu ko gouverner à distance fonctionné wul. Soo nekkoo sur place, surtout parti yi nga xam ne parti Afrique la, yi nekk ci biir Afrique, lan la ñuy fonctionner? Clientélisme. Soo yoretoo xaalis dootoo nekk. Te mobilisation yi dafay fekk ni nit ñi yaakaar ci yow ni soo ñëwee daañu am position pouvoir. Mais politique bi dafay évoluer, te aussi leader yi fi nekk duñu toog rek di la seetaan. Donc ma seet daañu jël seen matuwaay de telle sorte que ñoom itam daañu garantir seen position ak seen avenir.
Léegi bu fi nekkatul, nan la mën a contrer Amadou Ba ci ambition politique am, fekkee ne moom nekkatul, président Macky Sall
nekkatul fi? Les rapports vont daañu changer, rapport bi dana changer. Moom mënu Amadou Ba intérêt mooy mu dem ak boppam. Waaw, loolu mooy intérêt. Du fi nekk di xëccoo, su fi nekk di xëccoo de moom rek mooy perdre, puisque président.
Sauf que moom tamit du politicien quand même. Amadou Ba, ñëpp xam na ne il n'est pas très politique, yëngul ci wàllum politique,
am na ay handicap yu bare. Dafa am ay handicap yu bare ci communication bi, ci stratégie, ci engagement politique bi, lu bare dafa des ci moom. Te aussi pratique politique yi mu doon def yooyu dañ ko dépassé. Je pense que war na réorganiser waat, seetaat boppam, saytuwaat, def introspection li ñuy wax politiquement, pour mën a seet ban piste la lay jël, ban voie lay jël. Mais xam naa ni ci conférence de presse bi dana wax lu mu bëgg a def, mais en tout cas du yomb ci moom. Et puis beneen aspect bi mooy président Macky Sall bu mu demee yàggul, te gis nañu ni am na ay rapport yu génn, gis nañu li ñu gouverner, te yooyu nag politiquement mën nañ ko exploiter, ay ressources politiques la nga xam ni ñu fi nekk ñi mën ko utiliser contre moom, mooy passif am. Loolu nag dana tax mu hésiter pour dellusiwaat, parce que su dellusiwaat mën na aussi am ay jafe-jafe ak justice beeg yooyu. Gis ngeen lu bari xew na fi, te loolu nag du yomb pour moom pour mu dellu si, même su fekkee ni il est jeune, mën na jël ñëw, su ñëwoon am na ay ressources, mais loolu doyul, loolu doyul. Ma yaakaar ne nag espace politique bi c'est dafay gën a compliqué wu pour moom pour mu dellu si ci léegi. Xëy na su demee ba ñu fàtte que bay ñeneen ñi positionné wu, peut-être mën na espérer pour mën a def retour, mais il me semble que loolu ce sera un peu tard.
Jërëjëf professeur Moussa Diaw, ñu lay sant di lay gërëm. Ñu fàttali ne jàngalekat la ci wàllum science politique. Daaneel ak docteur Malo Kanté. Docteur Malo Kanté, Amadou Ba sans Benno, sans appareil APR, qu'est-ce qu'il vaut, qu'est-ce qu'il pèse, lan lay tekki dëggantaan moom?
Waaw, effectivement, mais nag du doon lu yomb ah boo xoolee, parce que parti bi, c'est vrai que moo ko porté woon, ci lañ ko xamee, ci la amoon aussi ay ressources yu bëri, mais loolu ñàkk parti bi du tax mu daanu politiquement, bu dee mën nañu ko waxee noonu, parce que am na ñu bëri ñoo xamante ni sax d'ailleurs génn, le fait que ñu génn ci ay coalition wala génn ci parti en général mooy doon li nga xamante ni finalement moo leen di mujj dooleel Ci seen wàllu avenir politique. Gis nañu fi exemple yu bëri, ku si mel ni Idrissa Seck, bu muy génn PDS boobu amoon na lépp ci biir PDS, amoon na fa doole, amoon na fa appareil, amoon na fa xaalis. Waaye gis nga bu mu génnee am na doole boo xamante ni génnam boobu jot na ko am effectivement. Bu ñu xoolee tamit ku mel ne Macky Sall tamit noonu la demee woon. Donc mu génn firndewul ni dafay disparaître politiquement. Au contraire sax, mën na génni gën a joxe aussi ay raisons pour convaincre effectivement askan bi, pour aussi gën a joxe sa vision politique. Ndax boo xoolee élection yu weesu, li gënoon tax sax ñu sanctionné Amadou Ba mooy politique de continuité bi nga xamante ni moom la woote woon. Maanaam génnwul rek pour dëggal boppam. D'ailleurs sax même ci biir parti bi, même ci biir APR, ñu bëri ñu doon wax loolu. Il est certains, passez-moi l'expression, le trouvaient assez mou. Donc gisuñu woon affirmation boo xamante ni amoon na ko, maanaam ngir li ñuy wax dëggal boppam. Loolu tamit bokk na ci lu taxoon, lu tax en partie mu gën a perte élection yu wees. Donc man je pense que mën na may avantage le fait que mu génni coalition Benno, mu génni APR, nga xamante ni maintenant il parle à son nom. Du rek ndawul Macky Sall wala koo xamante ni dañu ko tànn ni, mais koo xamante ni la dafa ñëw ak vision, ñëw ak idée, ñëw ak programme, hein, comme li Sonko def, nga xamante ni gis nañu ñëpp fu mu mujj par la suite, ak li ñeneen ak ñeneen def ci wàllu.
Mais xadar boobu ak pas-pas boobu ak Pastef boobu, est-ce que am na ko moom Amadou Ba?
Ah waaw, loolu nag problème de personnalité la, ndax politicien bu nekk aussi ak personnalité am. D'ailleurs sax c'est ça la question aujourd'hui que l'on se pose: bu fekkee génn na, ban type d'opposition lay def bu ñëwee jamono ji? Est-ce que dafay def une opposition républicaine, maanaam di dénoncer, di critiquer, mais de manière toujours constructive, wala est-ce que day ñëw ak xadar comme ni ko gaa ñi doon defee, nga xamante ne bu doxu ñaxtu jotee ñu génni, bu ñu waree wax loo xamante ni ay dénonciation lay doon wala ay wàllu critique yoo xamante ni vigoureuse ci ni ñuy doxal, ni ñuy gérer askanu alalu réew mi, ban taxawaay la ci am? Mais loolu question de personnalité la. Est-ce que personnalité boobu aussi dina séduire? Ndax mbiru politique dafa doon loo xamante ni jeu bu doy waar la. Am na foo xamante ni personnalité bu douce mën na ci am ay njeexital yu baax. Ku mel ne Abdou Diouf, ñëpp xam nañu il n'était pas violent, il ne parlait pas beaucoup. Bon, bien vrai que Dauphinat la duggee, la jëlee nguur gi. Am na ñeneen ñoo xamante ne aussi seen xadar tax na nit ñi bëgg leen, topp leen, di leen déglu, di leen bàyyi xel. Mais loolu tamit ça dépend rek ci contexte politique bi nga xamante ni moom lay in moom lay fekk. Mais aussi
Léegi docteur, pour jeexal rek, léegi Macky Sall ci boppam nekk bitim réew, gis nañ fan yi muy woo responsable yi téléphone, woo député yeeg yooyu, di waxtaan ak ñoom ci téléphone, gérer le parti à distance. Tey jii kan nga gis koo xamante ne war na ko fee mën a nekkal à défaut de Amadou Ba? Koo est-ce que ñi mu fi bàyyi dinañ mat li mu leen di doy ba nga xamante ne dina am li mu bëgg moom président Macky Sall?
Waaw, loolu ci sama jàngat c'est pas une bonne idée, ndax bëgg di gérer parti à distance, dama nekk ni c'est pas une stratégie qui est payante, hein, en politique. Gis nañu li fi xew dernièrement rek, ji jël mën nañ jël effectivement lu si mel ne kaawu Karim Wade ak PDS. Li gën bu fekkee jël na décision vraiment toogaat ci paysage politique bi, li gën mooy mu dellu si ñëw sur le terrain xeex, wala il a mu désigner, bu fekkee bëggatul continuer, mu désigner ouvertement koo xamante ni mooy voilà, mooy tee parti bi. Ndax bëgg nekk bitim réew, bëgg di joxe ay di léegi saa nga génni def benn texto wala bind benn message sur Facebook, loolu fooguma ndax dina mën a dëgg-dëgg dundal parti bu ñuy wax APR.
Jërëjëf docteur Malo Kanté. Docteur Malo Kanté, ñi koy sant di koy gërëm, di enseignant chercheur nekk ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Dellu tam di gërëmaat bu baax professeur Moussa Diaw, moom tamit di enseignant chercheur ci wàllum science politique nekk ca université Gaston Berger bu Ndar. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne woon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Maysa Mbaye ci machine bi ak Ablaye Diop. Ñuy gërëm Aliou Ba ca production, chef d'édition Mama Sougan, ñi koy gërëm. Ci kanam tuuti yëgle yi ak tàggee ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñu yendoog jàmm.